Mbàkke Kayoor di dëkk bi nga xam ne moom moo daloo taalibe yu takku ñëwaloon màggal gi nu mel. Loole nag taxawaay wu mucc ayib la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gunge taalibe yi war a am lu ci mel ni centre de santé ba, sapeur pompier yi ak waa Croix-Rouge.
Dañu tënkoon ci CLD bi ne dinañ jël matuwaay yi nga xam ne moo ci war par rapport ak pèlerins yi, ba nga xam ne fu ci waaye am lenn lu muy jàmbat, ñu mën ko taxawu la suñu kamtalaay kattan. Benn centre de santé bi mu nekk site boo xam ne au moins y a plusieurs bureaux de consultation, ñu boole ci trois sites yoo xam ne nii ñu ngi ci biir dëkk bi, deux, benn en face kër xalif bi, benn ci juma bi fi ñu waroon defee cérémonie bi, benn ci benn daara bu ñuy wax ngi gis Bamba.
On a pris nos devants. Là, pour vous dire, on a engagé ce matin à 0800 benn fourgon pompe tonne, li ñuy wax benn fourgon pompe tonne, benn ambulance, plus un personnel articulé de 25 gradés et sapeurs.
On a 56 éléments de la Croix-Rouge, à savoir ñenn ñu jógee Darou Mousty. Darou Mousty joxe na 25 éléments. Il y a 21 qui ñoo xam si ne ñi ngi jógee à Louga. Li ci des, c'est des éléments yoo xam si ne à Kébémer.
Taxawaay ba war a doon lu am solo ngir gunge ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi. Yooyu le kàddu jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñooy chef de service ya.
Dañuy def consultation générale, il y a le cabinet dentaire qui fonctionne ak la maternité aussi mu ngi fonctionnel quoi.
C'est une mission comme toutes les missions des sapeurs-pompiers, de venir en aide à la population.
Xam nga, màggal gu toll nii, màggalu gu Mbàkke Kajoor, rôle Croix-Rouge da ciy am solo ci nag ba ñi xam ni côté Covid bi mi ngi fi ba léegi. Donc Covid bi mi ngi fi ba léegi, donc faaw ñu sensibiliser, accompagner.
Baax, dëggu ak itamit yaatu lool, loolee la taalibe yi di seedeel ki nga xam ne moom mooy Serigne Bara. Ñu nemmee ko fa nit ñu takku lool jóge ci dëkk fasantikoo yi nga xam ne ñoom ñoo wër foofule de Mbàkke Kayoor, waaye tamit ci bitim réew. Loolee doon as porox ndollu ngir rek ñu daal di rafetlu màggal gi ñuy màggal gane si àdduna ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, di 28eeli jumaadal ula.